Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 2 fan ci Ramadan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru février ci atum 2026. 2 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub àjjuma bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal Yàlla ak fegu ak doylu. Allahuma inni asaluka alhuda wattuqa wal afaafa wal ghina. Allahuma inni asaluka alhuda wattuqa wal afaafa wal ghina. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne: ey yéen ñi gëm, farataaleef na ci yéen koor kem ni ñu ko farataale woon ca ña leen fi jiitu woon, ndaxte lee ngeen mën cee am ragal Yàlla. Suratul Baqara, aaya 183.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor bu dikkee dañuy ubbi wunti àjjana yi, tëj wunti sawara yi, jéng saytaane yi. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida jaa ramadaanu futixat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu naar wa suffidat shayatin. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h13, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. Tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. Tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. Timis 19h14, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. Gee 20h25, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h28, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. Di so 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 6h05, juróom benn waxtu yu tegal juróomi simili. Waxtu dog wi 19h14, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.